Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéenay safoo Yoff Média Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen Jaara, di leen baal axata, di leen baal, di am mbégte ak contentement ci topp gi ngeen ñuy topp ci suñu émission. Tey nag ñu ànd ak yéen toujours ci suñu émission Nay Leer, ànd si ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Fere Yoff ci classe 52 56. Ñu feggoo si ak président Pégar Sarr. Président, nuyu nañ la.
Maa leen di fay. Maa leen di fay.
Ginnaaw loolu, ñu bàyyi la nga nuyu ak askan wi, su ko defee ñu tàmbali li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi Yoff, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyu gi gën a sell, di leen jox nuyu Fere Yoff gépp, di leen jéggalu bu baax te di leen ñaanal si tabaski gi nga xam ne moom la ñu weesu. Lépp lu ñu si doon ut si lu baax, Yàlla nañu ko Yàlla nangu.
Amiin.
Di leen jéggalu bu baax si kàddu yi nga xamante ne moom laa fas yéene yëkki tey pour waxtaan ak télévision bi nga xamante ne ñoo ñëw seet sinu.
Macha Allah, am na solo, président. Suñu njëlbeenu laaj rek dafay nekk: lan mooy Fere Yoff? Ndax mën nga ñu expliquer Fere Yoff moom mooy lan ak naka la nit di nekkee si googule kuréel?
Fere Yoff mooy lan ak nan la nit nekk si kuréelu Fere Yoff, loolu yomb nay tontu. Parce que loo gis si àddina dafa am organisation. Suñu mag ñi, maam yi, bi ñu fi nekkee di fal ay jaraaf ak yu ndey jëree wax yeneen, dañu xalaat génération yëpp. Ñu xalaat ne génération bi nga xamante ne moo gën a néew doole, moo ëpp doole, mooy ñi nga xam ne ñi mooy ñi nga xamante ne ñoo gën a néew ay at. Bon, donc tey si ñooñu la ñuy tànn mu nekk classe. Classe googu, bu ñu leen tànnee tey, ñoom ñooy nekk armée dëkk bi. Tey ñooñu ñoo war a doxal dëkk bi si kàddu yu mag ñi. Mag ñi ñooy def programme, ñooy yebal ñooñu, ñooñu ñooy ndaw ñi. Tey mën nañ wax ne ñun nous représentons l'armée si biir coutume bu Yoff.
Am na solo. Comme mooy première classe bi.
Waaw.
Wala première chambre bi.
Mooy première chambre bi.
Ok, nan la si ban âge la si nit ki di toll pour mën a dugg si première chambre bi?
Xam nga tey jii boo gisee suñu frère mu nga nekk classe 52 ba 56. Tey ñooñu ñoo nekk frais fi ñu toll nii si dëkk bi. Nan la ñu nekk frais? Moom nga doon laaj tout à l'heure. Mooy avant nga xamante ne dañuy war a falu, d'abord il faut que génération boobu sensibiliser seeni moroom yëpp si quartier bi yëpp si Yoff. Su ko defee, bu fekkente ne loolu moo am, ñun ba nga xamante ne dañuy waaj a ñëw, dañu créé woon benn comité de pilotage ñoo xamante ne tey ñoo war a am pour sensibiliser quartier bu ne, pour que ñi nga xamante ne ñoo fa juddu 52 56 mën a daje. Donc loolu bi nga xamante ne def nañu ko ba pare, dañu dem seeti jiwaat mag ñi, xamal leen ne première leçon bi ngeen ñu jëkkoon a jox def nañu ko, léegi lan la ñu war a def? Ñu xamal ñu ne da ngeen war a daje Kuriga, yéen ñi nga xamante ne yeneen génération bi yëpp.
Boobu Fere Yoff bi fi nekk day waaj a jeex wala?
Non, booba Fere Yoff gi fi nekk mu ngi waaj a jeex.
Mu ngi waaj a jeex.
Waaw, ñoom ñoo demandé pour que ñun ñu ñëw.
Ah, d'accord.
Voilà, parce que xam nga frais du question de temps ñu naan frais yi dafa war a def 2 ans wala 5 ans wala 10 ans wala nangam, yooyu amul.
Ah.
Frais génération bi bu ñu ñëwee, li tax ñu taamu génération yooyu, c'est parce que génération yooyu ñoo am doole, ñoo am kantan et puis ñoo am jot pour war a mën a régler certaines choses. Parce que boo xoolee âge ba fa ñu koy tànnee, day fekk nit ki retraité presque. Donc ñëw ndek ànda ak dooleem war a mën a liggéeyal dëkk bi. Donc ñooñu tey bu ñu leen tànnee bu ñu ñëw di liggéey, tant que ñu ngi daje ñoom ñëpp di liggéeyal dëkk bi, dëkk bi gis satisfaction si ñoom te bàyyiwuñu, te ñu nekk toujours nekk bloc bi nekk toujours, mag ñi duñu leen fi jëlee. Parce que aussi yow mi yor sa kër, yow mi yor sa télévision tey, sa élément bi nga xamante ne xam nga ne mu lay rapporter nangam ak nangam ak nangam, doo ko fi jëlee.
Déedéet.
Boo sañoon da nga koy gën di téye. Donc loolu moo waral frais yi souvent ñenn ñi dañ def 3 ans sax dem, ñenn ñi def 4 ans, ñenn ñi def 7 ans, ñenn ñi def 13 ans. Yooyu yëpp am na fi.
Dëgg la.
Donc pour te dire. Donc procédure u fal boobu ngay wax.
Waaw.
Donc mag ñi bu ñu waxee ne gise ngeen ci seen biir, ba ñu gisee suñu biir ba pare, dañuy yebal ñun ñëpp Kuriga, parce que Kuriga dafa nekk espace boo xam ne dañ ci waxtaanaat sa beneen waxtaan bu gën a large.
Parce que tey mënuñu tënk lépp di ko wax.
Dëgg la.
Parce que place la boo xamante ne bi Yoff si boppam fa la daan daje ay xaaju guddi di ñaan pour dëkk bi. Am na lu fa dénkaane boo xamante ne Yoff fa ko fa def te mu nga fa ba nëgër na. Donc loolu moo tax boo laa falul si dëkk bi, di nekk si dëkk bi, day fekk baatinu Yoff bi ànd ak yow ba pare.
Da ngay dem foofu def ay truc mystique.
Voilà, da ngay dem foofu def ay truc mystique, ñaan.
Bul la nangulee nga doo ko kii.
Buñ la boo ñaanee ba pare.
Da ngay ñaan rek dem.
Soo ñaanee ba pare, dañuy dem foofu nag la ñuy joxee di jëlee décision ne comité de pilotage bi jeex na. Léegi quartier bu ne na tenir assemblée générale am. Bu quartier bu nekk tenir assemblée générale am, envoyé quatre membres yi nga xamante ne ñoo koy représenté si Fra Yoff.
Waaw, ñu taxaw foofu, président. C'est-à-dire que kon boo xoolee dafa mel ni dafa am benn avant première. Quartier bi dafay def assemblée. Ñoom ñu fal seen Fra Yoff représentant. Quatre ou cinq? Cinq.
Non, quatre la, c'est que cinquième bi ñun ñoo ko def, ñun ñoo andi loolu.
Seen génération yéen.
Ñun ñoo andi cinquième parce que ñun bi nga xamante ne entamé nañ travaux yi, dañu ne si biir liggéey bi ñuy liggéey pour que ñu mën a parachuter liggéey bi convenablement mu dem si quartier yi, nañu fexe ba président de cellule quartier yi bokk si comité directeur, ñu andi leen. Waaw, loolu moo ko andi, loolu mooy tax ngay dégg le chiffre 5.
D'accord, léegi bu fekkente ne quartier bi def na loolu ba pare.
Waaw.
Ñoom cinq ñooñu ñoo nekk représentant quartier bi.
Voilà, ñoom la quartier bi mandaté pour ñu ñëw fekk assemblée générale bu Fra Yoff pour bokk ci comité directeur.
Mais bu fekkente ne foofu, bu fekkente ne man dama bokk ci quartier bi te bokkuma ci les cinq majeurs, loolu dafay tekki ne bokkuma Fra Yoff wala dafay tekki ne dama bokkul ci comité directeur wala bureau exécutif, noonu la nga tuddee?
Tant que yaa ngi ci tranche d'âge bi.
Classe bi, waaw.
Ci membre Fra Yoff nga. C'est parce que bokkuloo comité directeur bu Fra Yoff, mais bokk nga sa cellule quartier ba nga dëkk. Cellule quartier ba bu ootee réunion sa ja quartier ba, ne cellule bi dañuy réunion tey, boo ko déggee da nga war a dem sa réunion parce que si nga bokk.
Ok, léegi foofu bu fekkente ne dañuy fal bureau exécutif bu Fra Yoff, ñu fal les cinq majeurs bu quartier bu nekk. Ñoom ñooñu ñooy fal bureau.
Waaw.
Loolu coutume la wala yéen a ko indi mu bees?
Non, coutume la.
Coutume bi noonu lay Ñu ko fekk.
Loolu dañ ko fi fekk. Ñii nga xamante ne génération yi fi jaar yëpp dañu daje mbooloo seen i xarit, seen i mbooloo mi, génération yi ñu daje fal bureau. Ñun liñ si andi si rénovation mooy dañu bëggoon loolu ñuy def ko loo xamante ne lii moo gën a démocrate. Démocratie bi mooy lan? Mooy que ñu fexe ba quartier yi tànnal seen i bopp seen i représentant. Bu quartier yi tànnalee seen i bopp seen i représentant, bu ñu leen andee, ñooñu sont légitimes d'abord avant ça assemblée générale, parce que fal nañ leen seen i quartier ba pare. Donc bu ñu dajee fii nag, ñu ni neen ñu ñëw daje, ñu ni neen ñooy fal suñu bureau.
Ok, loolu defe naa ne question boobu leer na. Mais foofu tuuti rek, président. Bu fekkente ne assemblée bi dañ compter quartier yi nekk ci Yoff, sept quartier la. Quartier traditionnel yi. Ñoom rek ñoo am droit, defe naa suma juumul, indi ay représentants à APEXI. Donc mu nekk huit.
Waaw.
Donc en tout 40 personnes lay doon assemblée bi pour ñu fal ci bureau.
Waaw, ak représentant imam.
Ok, ak représentant imam ak xalif. Léegi bu loolu weesoo, kan mooy valider assemblée boobu? Ndax bu leen xësee ba daje, jaratul keneen di ñëw, wala magi Yoff lañu war a intervenir, wala jàmbur yi? Kan moo war a valider assemblée bi ne lii ngeen def yéen génération tel ba tel ànd nañ ci, normal la wala déet?
Xam nga, question bi nga posé tout à l'heure mooy ñan ñoo war a valider assemblée bi. Loolu ci schéma beneen bi dama siy dellu si, parce que xam nga ci commencement nee naa la ñun ñooy armée dëkk bi. Mais li ñuy nekk armée dëkk bi yëpp, dañuy jot ay mission. Mission yi ñi ñu koy jox, ñoo ñooy valider assemblée bi. Parce que tey bu fekkee ne def nañ assemblée générale ba pare, ba assemblée bi jeex, léegi dañuy xamal mag ñi ne leen: ah, Yoff day daje na ba def na assemblée générale am, nii la tëddee. Léegi nag magi Yoff ñooy installé Fra Yoff.
Magi Yoff.
Waaw, donc ñii koy installé, maanaam ndombu tànk yi, jàmbur yi ak magi Yoff, ñooñu ñooy institution yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi war a installé Fra Yoff. Mais bu ñu koy installé nag, comme Fra Yoff dafa nekk loo xamante ne lii mooy dox tànku dëkk bi, il faudrait que autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ci koñ bi, ñu invité leen pour que ñu xam ne Yoff kat tànn na à partir d'aujourd'hui ñu ne ñii ñoo koy représenté ci gox bu mu mënti doon. Moo tax bi nga xamante ne ñu ngi installé ci jumaa ji la ñuy installé, parce que du ñuy installé fii, dañuy installé fi nga xam ne dafa la Yoff gépp di daje. Muy jumaa.
Officiellement ci jumaa ji.
Sa jumaa ji la ñuy installé, booba ndombu tànk yëpp nga fa teew. Préfet mu nga fa teew. Gendarmerie mu nga fa teew. Laayeen amoon na représentant. Tivaouane amoon na représentant. Mouride amoon nañu représentant. Maire Yoff mu nga fa woon teew. Ancien maire Mamadou Diop. Donc ñooñu ñëpp ñu ngi woon teew bi nga xamante ne ñu ngi installé Frais Yoff. Donc.
Loolu defe naa am na solo. Te leer na foofu bu kan moo leen introduisé bon.
Bi nga xamante ne Toog nañu, saltige moo jël kàddu, intronisé Frais Yoff, jël kàddu jox les frais sortants, muy Ngalla Gueye moo jëloon kàddu wax ci frais sortants yi, waxaaleel ja frais entrants yi ak jàmbur yi.
Saltige.
Moom moo wax ci kàddu googu. Après nag autorités yi jël avant que ñu ñuy boucler kii bi.
Am na solo, am na solo. Ñu ngi leen di fàttali ñu ngi ci suñu émission Nay Leer. Ànd si ak Frais Yoff classe 2 50 52 56. Prési, dañu gis ne juste que bi ñu leen introniser foofu, après dafa commencé woon di am ay ñuy dégg quoi, ay cooy sew, maanaam ay malentendu entre frais bi ak jumaa ji, comité bi, comité de gestion bi, ñu yor liggéey bi de part et d'autre. Foofu te nga wax sànq ci sa biir wax ne yéenay première chambre bi, yéenay armée bi. Foofu ñu doon dégg ñu ne yéenay da ngeen di jàpp seen bopp ne yéenay kilifa yi, ba actuellement ni ñëpp yéen a leen war a yilif, yéen a war a commander.
Waaw, doguma la.
Léegi est-ce que mën nga ñu indil benn éclaircissement ci côté boobu entre bruit boobu doon am ak wax jooju nga xam ne doon na jokk?
Dinaa la indi éclaircissement ba indi la cosaan. Frais yi, lépp loo xamante ne li patrimoine Yoff la, ci responsabilité Frais Yoff la nekk. Lépp loo xamante ne patrimoine Yoff la, ci responsabilité Frais Yoff la nekk. Donc tey jumaa ji ci responsabilité Frais Yoff la nekk. Tey jii imam ci boppam amul droit, moom imam jóg ne lii ak lii ak lii la ñoo def ci jumaa ji, amul ci droit.
Imam.
Imam amul ci droit. Imam li mu am droit mooy dañu ko fal, mu war ñu jiite ci yoonu Yàlla. Bu kàbbaree, ñun ñu ñëpp ñu kàbbar topp ci ginnaaw. Bu sëlmalee, dafay la dafa jeex ba yëpp jeexal. Ba pare ba génnee, ab citoyen la comme ñëpp. Dañ koy jox cër rek, cër bi ñu ko war a jox. Loolu mooy rôle imam. Imam dina gis ci jàkk ji loo xamante ne lii bëggoon nañu rénover ko. Su boobaa day jàkkaarloo Yoff, day oo Yoff ne leen de su ma sañoon jàkk ji nangam ak nangam ak nangam, parce que Yoff mooy génne, Yoff ay déboursé, Yoff ay def. Bu boobaa Yoff ne ah, imam day soxla woon na nangam ak nangam ci jàkk ji, parce que seetlu nañ jàkk ji nangam ak nangam. Su ko defee Yoff jóg liggéey loolu ci jàkk ji, parce que ba Yoff di jóg di tabax jàkk ji, du imam moo ñëw ne Yoff tabax leen, tabaxal leen jàkka.
Non, non.
Yoff a jóg décidé ne dañu war a am juma, tabax juma, fal imam. Imam ñoo ko fal.
Waaw.
Ok, donc tey.
Non, non.
Donc tey.
Frais Yoff mooy fal imam.
Ñoo ko validé fii.
Ah, Yoff, ok.
Ba pare dem installé ka.
D'accord.
Installation imam, ñun ñoo ko installé ci jumaa ji. Ñoo ko organisé, ñoo def tout. Waaw, donc pour ne pas revenir sur ça, parce que question bi limité wul ci imam.
Déedéet.
Mu ngi ci gestion wu jumaa ji. Ñun bi ñu ñëwee, première chose bi ñu njëkk a def mooy en concernant jumaa ji, mooy dañu adressé courrier ñi nga xamante ne ñi ñoo yor jumaa ji, parce que de coutume Frais Yoff gu fi jóge, ku fi jege, ñi nga xamante ne ñoo leen représenté woon ci commission jumaa ji dañuy dem, parce que jeexal nañu frais. Léegi frais yi door a ñëw, dañuy fal ay membres yóbbu ko ci commission ba, ñu nekk di liggéey ak commission bi. C'est pour que relation commission bi ak frais yi man di continuer, parce que bu dul loolu, ñun frais yi du ñu xam nan la ñuy dund ñoom, du ñu xam yan problème la ñu am.
Am rupture.
Day am rupture.
Donc loolu moo tax ñun bi nga xamante ne loolu am na, dañ leen convoqué, ñu ñëw fii, ñu toog fii en réunion ak commission bi, ñu waxtaan ak ñoom ba le trésorier si fii si réunion bi, fii si salle bi la wax ne man de je suis prêt à rendre le tablier aujourd'hui. Man sama bopp maa ne ko comme que ñun namaguñu les cinq majeurs yi war a dem foofu, boo demee da ngay bàyyi vide, da ngay toog bu ñu demee ba pare dinañ leen adressé courrier, après ñun ñu ñëw jël seen fonction, ngeen ñu continuer liggéey. C'est comme ça que ça s'est passé. Et alors ñun dañu toog en un bon jour, su ma xamoon na question boobu nga may poser, ma indi le courrier, parce que man lépp lu may wax rek damay teg kayit. Courrier bi ma leen envoyé ak courrier bi ñu ma envoyé, dama la koy tegal sa kanam, parce que ñun duñu liggéey de façon désordonnée. Lépp lu ñuy liggéey rek am na yoon wuñ ko teg. Donc loolu bi mu amee, ñoom ñu insister si loolu nga xamante ne moom la ñu nekk ne envoyé ñu courrier na daal vraiment xool nañ ba xoolaat ko daal, mais ñoom duñ fa jógee. Bu ñu bëggee daal ñun na ñëw ànd ñun ñëpp daal ñun ñu liggéey. Ñu xamal leen na nag mais loolu du lu mas a am, nañu respecté coutume bi ni mu daan demee. Te ñun bi ñu ñëwee pour rax si dolli encore war a def ak ñoom passation, ba tey fii ñu toog nii ñoom nañ ñu wax ban passation lañ def ak ñun. Lépp loo xamante ne ñun ñoo ko réalisé, ñoo ko lijjantil suñu bopp si suñuy moyen ak si suñuy façon ak si suñuy connaissance di gérer dëkk bi. Donc jumaa jooju, ñun bi ñu demee ba nga xam ne lii dafa nar a indi polémique, te liggéey bi Yoff du jeex.
Déedéet.
Liggéey bi Yoff du jeex.
Déedéet.
On s'est dit que ñii bu ñu leen toppee da ridicule day am, dañuy dem vers le ridicule. Te dëkk bi ñun ñëpp a bokk, nañ leen bàyyi seetaan leen, ñu bàyyi leen nële à l'écart, continuer di liggéey yeneen i liggéey. Alors qu'est-ce qui s'est passé durant mandat boobu? Ñun bi ñu xamee ne dañu war a dugg ci jumaa ji, toog nañu réunion fii, ñu ne attention, nañ def très attention, parce que jumaa ji ñuy dem nii, ñu ngi fa bëgg a dem, mais bu ñu fa demee charge bu rëy lañ fay fekk, parce que jumaa ji bañ ko tàmbalee léegi yàgg na te ba na gën a mënoo sotti. Donc nañu préparé wu en conséquence. Loolu moo taxoon ñun ñu def préparation avant ñuy dajeek ñoom. Si préparation yi nga xam ne moom lañ def, dem nañ ba trouver bailleur boo xamante ne pare woon na pour carrelage yu jumaa ji, jumaa jëpp, biir extérieur tout, ñu jox ko chiffre yi, nombre yi, moom mu joxe karo yëpp.
Lu tax amul?
Li tax amul, dañu dem seeti leen ñoom, seeti technicien bi nga xam ne moo ko yor liggéey bi, xamal ko ne ko day ak lii ak lii day fekk si nañu, mais dañu bëggoon a xam nangam ak nangam ak nangam ngeen soxla si karo, ñu livrer leen loolu. Ba bés bi may wax yow ne fii tey andi luñ ñu loolu. Donc dañu suffire seen bopp, ñu bàyyi boobu. Beneen deuxième projet juddu, ñu remarqué ne jumaa ji fi nga xamee ne fa la ñuy teg néew di ko jullee, day am moment yoo xam ne dafay tàngal lool ba nit ñi dañuy wéeru ci si miir yi, buy taw difficulté ngay robe. Ñu ne nañu lijjanti. Bi ñu lijjantee, ñu am bailleur boo xamante ne alloué nañu presque 50 et quelques millions yoo xamante ne yi moom la ñu waroon defee préau ak plan bi yëpp. Boo question yi boo ko defoon ci questionnaire mu indi la lépp.
Ah, question intermédiaire la woon.
Bon,
yoo xam ne nii léegi.
Loolu def na ko.
Président, da ngay teg foofu sa baaraam. Ñu dugal dem passe pub, ñëwaat léegi nii. Duñu sori.
Mbokk yi, xarit yi, yéen a ngi ba tey ci seen émission Nay Leer, ñu ànd si ak Fra Yoff classe 52 56. Ñu ngi woon ak président Segar Sarr, mu nekkoon di expliquer lu am solo si préau bi nga xamante ne ni moom mooy jumaa ji te ñu fay jullee néew yi à l'heure actuelle. Président, yaa ngi woon foofu ngay wax ne amoon ngeen fa, waroon ngeen fa am benn financement. Eggalil foofu nga tegoon sa baaraam, ñu dem.
Financement bi ñu ko junjee. Seet si mbag yi dëkk beex yooyu. Ñoom commission jumaa ji, la première chose bi ñu njëkk a def, pour bañ rek loolu am, dañu uti ji ay garab ñëw samp ko foofu.
Fii ñu war a def préau bi.
Fii ñu war a def préau bi. Quand l'entrepreneur est venu, ñëw décharger matériel bi, wàccee suuf si, wàccee béton bi ak yooyu, ça ne les a pas plu. Ñu def objection, seet ji imam ratib, mu am wax ju bëri. Ñun tam, pour bañ a tarder, ñu àbb kër à côté, yóbbu fa entrepreneur bi pour ñu commencer briques yi. Briques yooyu ba tey jii may wax ak yow, Njoof jariñoo ko.
Loolu doy na waar de. Mais président, yooyu indi kuréel yu ndaw yooyu, malentendu yooyu am. Donc bu ma jàngatee dëggantaan, est-ce que du loolu mooy sababu donc beneen bureau am ci même classe bi? Bon, je dis pas ñaari Fra Yoff parce que benn classe.
Non, am na ci tuuti wàll.
Waaw.
Am na ci tuuti wàll nag, parce que li tax ma wax la loolu, ñun bi ñuy tàmbali di wax waxu jumaa ji, booba ñun ñëpp a ngi fi, kenn jógu fi. Mais il s'est avéré que le premier vice-président bi nga xamante ne moo nekkoon fii si ñun Fra Yoff, booba mooy nekkoon chargé des finances foofu sa commission jumaa ja. Ba ñuy évoquer problème yi fii, daf ñu daan wax ni def leen attention, jumaa ji bu ngeen fa demee ay problème rek ngeen fay fekk, foofu ay bor rek la, nangam ak nangam ak nangam.
Premier vice président.
Premier vice président. Bon, premier vice président bi, mën naa wax ni moo nekk à l'origine bu kii problème bi am si frais yi, discorde bi. Mën naa wax ne moom moo nekk à l'origine de ça.
Si naka?
Waaw kay, parce que dañu ànd di liggéey si liggéeyu nawle, mais bi ñu àndee di liggéey si liggéeyu nawle, moom dem na ba gisatul boppam si liggéey bi, parce que waaw, parce que lii jiitu mooy élection yi, parce que aussi Yoff ñun ñëpp benn lañu, amu fi ku gën a valeur sa moroom, amul. Donc bu ñu dajee si nawle, si la ñuy falantee. Bu ñu ne poste président, mu am ñett ñu yëkki seen loxo, président de séance bi oo ñett ñi ñu daje si bu nekk pour que ñu waxtaan, pour que ñu bàyyi kenn jàll. Moom.
Mooy pour ñu bañ a def vote quoi.
Waaw.
Ok.
Bon, donc ba ñu dajee seen néeg ba ñu duggee, il a été la première personne à dire: eh, li jarul oote, affaire bi dañuy wote, ku gañe xam na yaa gañe.
Parce que dafa bëgg nekk président.
Dëgg rek, non. Man.
Ce qui est normal.
Non, ñëpp bi mu bëggee nekk président mooy ba mu yëkkatee.
Ok.
Te donc man ba ma yëkkatee, ba keneen yëkkatee.
Waaw, d'accord.
T'as compris?
D'accord.
Mais nag ki nga xamante ne moo président séance bi, bi mu ñëwee ñaan di ñaan, maye ko sax le temps. Dana ko non non non, fii daal jarul ay wax. Nañu dem def élection, parce que booba pour moom day dem élection, day gagné. Alors arrivé si salle bi, on l'a battu.
À sa grande surprise.
Léegi mu ñu war a fal premier vice-président, mu talalaat loxaam, keneen talal loxaam, mu gagné. Donc affaire boobu dafa nekk loo xam ne daf ko marqué ci xolam: pourquoi nit ñi faluñu ko président? Donc muy joué ci loolu ba indi ko ci problème mu jumaa ji, parce que problème mu jumaa ji, wax naa la fii, trésorier bi dafa toog fii ci salle bi ne man je suis prêt, jox leen samay document tey. Une semaine après, ñu bind ñu courrier pour nous dire que non, nangam ak nangam ak nangam. Ce qui veut dire que donc moom bi mu jegee fii dafa dem influencer leen, de leen non, nangam li, nangam li, nangam la. On comprend, ñun ñëpp ay lébu lañu. Bon, mais c'est pas grave. Donc qu'est-ce qu'il a fait? Parce que xam na ni fekk na séance yi nan ak nan la ñu demee ba fi ñu toll ci Fra Yoff, xam na ñi nga xamee ne c'était des mécontents ci seeni quartier, parce que am na ñoo xamante ne seeni quartier tànnuñu leen, Donc neexu leen, ñooñu la seeti. Ku si ne mu seeti la sa kër, waxtaan ak yow ba pare nag dugg si suñu biir, ku si ne mu seeti la, wax ak yow.
Pour wax ak yow, c'est-à-dire pour.
Pour que ji ma tas Fra Yoff gi, pour ji ma créer beneen dissident.
Te fekk ne valeur bi moom valable na ba commencé na liggéey.
Ñun ñu ngi liggéey booba. 2 ans après la loolu am.
Léegi foofu, président, am na solo li ngay wax trop. Mais foofu, moment boobu noonu, lan moo war a nekk taxawaayu peut-être jàmbur yi wala magi Yoff moment boobu? Ndax dañ leen di bàyyi noonu rek, wala ñoom am nañ ci moment boobu lu ñu
Question bi nga posé, question bu am solo la. Parce que wax naa la dès le début na la ñun ñi nga xam ne ñoo ñu ilif mooy ndomba yi. Wax naa la ko dès le début. Donc bu problème amee, ñun aussitôt dañuy convoquer conseil des notables. Le conseil des notables s'est réuni, xamal ñooñu ne leen nekku leen ci dëgg, ànduñu ci loolu, parce que loolu depuis que frais coutume am mosu fee am ñaari frais mosoo am. Donc mag ñi se sont prononcés. Qu'est-ce qu'ils ont fait? Dañu doon jaay rusé. Benn ajjuma rek ñu oote ci jumaa ji ne classe 52 56 dañuy daje ci jumaa ji. Ñun bi ñu ko yëgee.
Mag ñi ñoo woote boobu?
Déedéet.
Ah.
Ñoom ñooñu.
Ok.
Donc
venant du premier vice-président.
Voilà, ba ñu ootee, ñun dañu ne attention, dañu ne classe 52 56, bon, dañu dem fekk ji ba xam lu ñuy oote lan la. Donc ñun bi ñu ñëwee si la ñu fekk ñoom ñuy wax ay problème dul jeex, ba si seen biir sax ay wax am na fa, parce que am na si ñu si jël parole ne ñun waxantew ñu woon lii, dañu waxoon ne bu ñu ñëwee fii ñi dañ leen fiy jëlee. Ñun ñu toog, ñu falu. El Hadj Babacar jaar fa, mag Yoff. Avant mu fay jaar, dafa bind préfet. Man maa ngi copie yëpp, lettre yëpp dama naa la ko woon, xamal ko ne ko waxtaan woowu bu ma sañoon du am.
El Hadj Babacar Mbengue.
Mbengue. Donc loolu bi mu amee, terewul gendarmerie déplacé na, mais dañu déplacé en civil, ñëw toog ci salle. Lan lañ fa arrêté? Mooy que ñoom, comme que dañ am lu leen naqari, dinañu envoyé six personnes ñu ñëw Fra Yoff. Bu ñu fekk see wax lii leen metti, ñu bokk ko waxtaana. Ñun nit ñu d'accord ci loolu. Donc loolu mooy li ñu fa arrêté. Mais à notre surprise, ñun dañu toog benn jour réunion rek, ñu jot courrier. Courrier bi lan la wax? Mu ne dañ leen invité si benn réunion d'évaluation bu ñu bëgg a def. Mais ñun ñu ne ñun tamit ñu tontu leen ne mais ñun amuñu lu ñuy évaluer ak yéen. Ban réunion d'évaluation? Lan la ñuy évaluer quoi? Ñun li ñu arrêté woon ak yéen mooy que ngeen envoyé six personnes ñu ñëw, ngeen discuter des points yi leen intéressé, ñu discuter ko. Bon, ñoom tamit bi ñu leen tontoo loolu, ñoom it ñu oote ci seen biir. Ba ñu ootee seen biir, fal ak frais. Premier vice président bi imposé na nañ def bureau tey te tey bu ñu fi laa jógee. Te boo seetloo ña fa daje woon foofa, du génération bi.
Ñu daje woon ci assemblée boobu.
Waaw, parce que ñoo am na si ñoo xam ne tollooguñu sax Fra Yoff.
Non, man nan lañ mën a falee bureau Fra Yoff ñoo xamante ne nii bokkuñu ci?
Waaw, mais non, loolu ñoom la. Loolu moo tax tout à l'heure quand tu me parlais des deux frères, ma ne la loolu sa xalaat la yow, mais du suma xalaat.
Mais y a deux bureaux.
Non, man gisuma deux bureaux.
À l'heure actuelle.
Benn Fra Yoff moo am si Yoff. Li si des ay dissidents la yu toog fële di def lu leen neex. Voilà.
Doy na waar ah.
Mais Yoff si boppam, boo laata na xam li ma la wax.
Waaw.
Nga oo Yoff. Boo ooyee Yoff, ndomba yi dinañu daje. Bu ndomba yi daje, coutume bi yëpp toog. Dinañ la wax ne kenn nag frais fi am. Parce que tey lu tax ñoom lu ñuy frais? Parce que tey bu fekkente ne conseil des notables day am, su fekkente ne frais nga, da nga war a ñëw fekk ak réunion conseil des notables.
Conseil des notables, waaw. Ak frais day am représentant ci conseil des notables.
Waaw.
Président bi lay doon wala?
Président bi ak quelques membres.
Ak quelques membres.
Ñooy dem représenter Fra Yoff si conseil des notables.
À l'heure actuelle, conseil des notables bi nekk ci Yoff, ñan, ban frais, bon, ban bureau mooy représenté classe 250?
Da nga naan ban bureau mooy ñëw conseil des notables.
Mbaa ban bureau mooy ñëw conseil des notables?
Ñun ñooy dem conseil des notables toujours.
Ce qui signifie que yéen a légal.
Non, légal, ñun weer dépassé nañ boobu xalaat ndax ñoo légal.
Loolu Def naa ne leer na.
Non, loolu dépassé nañ ko.
Tonton Moustapha mu ngi wane benn document mu ne si ma noon accéder, xam naa dina am solo. Ok. Ba tey Waaw, point bi dafa am loo si ko yokku, sinon ñu jàll si beneen point rek, parce que defe naa ne li nga wax foofu noonu leer na.
Non, foofu leer na, parce que man awma lu may wax individuellement si membre yi nga xam ne.
Mais bu fekkente ne dañu wax ne dama la poser question, mooy poser question, mooy wax ne clé Fra Yoff classe 50 52 56 waruñu def choix wu bon, waruñu def tri si biir quartier bi, dañu war a bàyyi ñëpp ñu ñëw, képp ku bokk ci classe bi rek mu ñëw ci assemblée bi, ñu fal foofu bureau exécutif.
Non, xam nga assemblée bi nga xamante ne moo gën a démocrate.
Waaw.
Man su may jógee Ndëngaañ di ñëw, Ndëngaañ ma fal.
Waaw, moom la mandat.
Ndëngaañ moo ma mandaté pour ma ñëw représenter ko Fra Yoff, comme ñii fi toog ñëpp, ku si nekk sa quartier moo la mandaté.
Léegi su ma dëggee woon Nëngaañ, man dëkk Nëngaañ, ñëw fekke foofu te man mandaté wu ñu ma.
Waaw. Waaw.
Foofu mën naa assister, mais du ma bokk ci bureau bi wala mënuma assister du tout?
Non, man nga assister nii, kenn du la génne.
Parce que ci classe bi laa bokk.
Kenn du la génne.
Mais du ma falu.
Mais doo voté, comprendre nga.
Leer na, parce que sànq da nga wax ne am na ñoo xam ne seen quartier mandaté wu leen.
Waaw.
Ba pare ñu seeti leen ci deuxième bureau bi.
Waaw.
Ñu falu.
Waaw, seen quartier mandaté wu leen parce que jógewuñu fii, mais si génération bi lañ bokk. Mais ba ñu newee seen quartier, ba seen quartier di réunir, seen quartier tànnu leen.
Loolu defe naa ne amul lu ma si tontu.
Voilà.
Parce que leer na te xam naa ne. Imaam.
Te bureau bi 40 quelque la woon. Sept doo nga fi jóge de, sept.
Bureau exécutif bi nga xamante ne moo fi newoon.
Waaw, sept kese fi jóge.
Si 40 personnes yi.
Waaw.
Sept ñoo génn si bureau bi.
Waaw.
Ok, dem si deuxième bureau bi.
Waaw.
D'accord, loolu defe naa ne leer na. Aussi bu fekkee amoon loo si yokk, mën naa jàll si beneen question, parce que sànq yaa ngi wax ne Fra Yoff ñoom ñooy les gendarmes, comme ni ñu ko mën a tuddee. La police, comme ni ñu ko mën a tuddee. Te ñuy dégg parfois coowal suuf lu si mel ni bande verte bi wala piste bi. Dégg nañ si Ngor, Wakaam. Def nañ si ñoom ay conférence de presse. Te dégguñu si Yoff benn yoon.
Très bien. Je pense que peut-être seen xel dafa am fu mu delluwoon. Bande verte bi, ñun Fra Yoff ñoo si jëkk a wax. Ñun Fra Yoff suñuy doom lañ njëkk a tëj ci bande verte bi.
Yéen classe bi fi ne nii.
Déggoo li ma la wax, dama ne bande verte bi nga posé question.
Waaw.
Ma ne la bande verte bi yoo fa si jëkk a wax, ñun Fra Yoff ñoo jëkk a wax si bande verte bi, invité tous les lébu fii ba Bargny ba fépp, invité presse bi, ñëpp daje fii, ñu daje si bande verte bi fële, ñu def li nga xamante ne moom la ñu war a def, wax ko fa, daje kër Mamadou Diop, def journée si bande verte bi, discuter si, lébu yëpp toog fii ba ñangal tout, ñu discuter si xam pour xamal état bi suñu position par rapport à bande verte bi. Ñuy miire bande verte bi, suñuy dem fa daaneel miir bi, ñu jàpp suñuy doom dugal leen si kaso bi. Fra Yoff moo débloqué ay mayam, Fra Yoff moo daan taal añ kër kër ku ne, Fra Yoff ko daan def. Fra Yoff moo daan dem tribunal, moo jël ay avocat, moo génne xale yi. Donc si bande verte boobu.
Mais loolu lu tax nit ñi xam.
Tey Non, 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 non. Xamuloo ko, mais déglu ma rek, xam nga dafa am leneen loo xam ne waxoon naa la ko.
Ñun dañuy relater quoi. Ñu Li population bi, ñi ëpp si population bi, li ñuy wax, li ñuy yóbbante.
Am na leneen loo xam ne waxoon naa la ko. Waaw.
Moom la ñuy indi.
Waaw, moo tax boo ko andee.
Ñun rek.
Tu nous donnes l'occasion.
Voilà.
Fi mu nekk ni ñun ñu leeral.
Merci beaucoup.
Donc leeral boobu moo tax ma wax la li nga xamante ne li moo jaar si bande verte bi te paayeeguñu.
Yéen a ngi si ba léegi.
Ii, mais nit ki bu xamee fi nga jëm doo àgg.
C'est-à-dire loolu comprendre ma ko de.
Dama ne.
Da ngeen di def benn kii si suuf wala.
Non, amul kii si suuf, parce que ñu ngi liggéey, te si li ñuy liggéey du suuf kese. Comprendre nga?
Waaw, mais si la bokk na de.
Donc Donc si dama ne du suuf kese.
Waaw.
Donc suuf a ngi ci.
Waaw.
Donc pour te dire que bande verte bi ñoo ngi si. Ñoo ngi si bande verte ben bande verte depuis quand la état bi waxoon loolu, te depuis quand gisagu leen dara nekk si bande verte bi?
Mais am na beneen bu ñu leen déggul. Récemment, il y a bon pas mal d'années, fële si cité Tobago.
Waaw.
Démolir nañ fa 60 petites maisons. Biñ leen di dédommager, ñu ngi leen dédommager si piste bi. Te ñu ngi dédommager plus de 300 personnes. Te si piste bi defe naa tànk la. War Wakaam Yoff.
Déet.
Léegi tamit déggu na leen si de.
Ah kay, ñoo si sori.
Ah, boo
Parce que tey Ñi nga xamante ne ñoom la état bi fayoon Tobago si fii.
Waaw.
Te ñu maasaale ko.
Waaw.
État bi du kilo di léegi ñu ngi leen yóbbu fële CBAO BOA. Ah, donc nekkatuñu fii. Loolu dafa am lu ko dox, xëyul rek mu deñ.
Mais
Donc xam nga dafa am loo xamante ne dama bëgg ngeen comprendre ko d'abord Débat yi ak sa question.
président. Mooy.
Ñun frais la ñuy yor, la ñuy doxee coutume. Coutume la ñuy doxee. Doxuñu comme entreprise boo xamante ne bii bu ñu xëyee rek dañuy au média yi ne leen kaay leen, nangam lii, nangam lii, nangam lii, nangam lii. Ñun dañu am ay période yoo xamante ne danañu oote pour faire un bilan de parcours ba pare expliquer suñu projet d'avenir. Mais si biir coutume permettre ñu certaines choses ñu di ko wax. Bu ñu koy wax dañu koy tënk rek. Am na yoo xam ne du ma ci dugg, dama koy tënk parce que coutume moo ñu ko mayul.
Am na solo.
Gérance yi bokkul. Ok, on continue.
Ok, mais sànq maa ngi ma président.
Bon, si toujours si bande verte bi.
Tonton Toufa.
Toujours si bande verte bi. J'allais l'oublier. Parce que lijjanti woon nañu ba am audience ak Macky Sall. Audience bi, c'était pour tànk gépp, Yoff, Ngor, Wakaam. Mais gënuma la xam.
Tonton Moutafa dafa lire sama question intermédiaire quoi, parce que foofu laa doon ñëw.
Bon, allez-y, ma tontu la.
Waaw, parce que maa ngi wax ne léegi ne tànk Ngor, Wakaam, Yoff. Bu fekkee pousse nañ dem ba côté BOA bi. Bon, for nañ ci, gisaguñu benn décret officiel. Président, nga baal ma. Mais for nañ ci weewu nag ne délimité waat nañ diggante Ngor ak Yoff, diggante Ngor ak Wakaam. Ñu yokk ci Yoff jëm ci Ngor, yokk ci Wakaam jëm ci Ngor. Côté BOA boobu foofu noonu. Te dégguñu benn yoon Ngor def nañ ci benn conférence de presse pour l'instant, dégguñu Wakaam, dégguñu Yoff.
Très bien.
Beneen bi ci côté piste bi ba tey. Tànk defoon na benn réunion. Mooy fi nga doon wax léegi.
Waaw.
Réunion boobu lu tax amul? Te président daf leen waroon recevoir.
Bien. C'est très bien. Réunion boobu, audience bi, ñun ñoo ko initié. Ñun ñoo initié projet d'audience boobu.
Continue.
Donc tey ñun bu ñu toogee ba 13 heures, on a vu ñu préparé nan ak nan la ñuy demee. Mais bii ñu ñëwee ci salle bi, on a vu que ñun li nga xamante ne moom la ñu organisé woon yëpp, nit ñi dañu ko bëgg a accaparer pour defe ko wax deneen. Ñu taxaw opposé wu na ñett loolu du am, du ñu liggéey ba nëgëde ba tollu fi muy demee neneen, mënul nekk. Ñii amuñu droit à la parole pour wax fi lii wala laa. Loolu moo andi wax ja coole am, information yi dem dellu si Macky, coole am, ñu bloqué audience bi. Bi ñu bloqué audience bi, on a refait encore la même chose, on a saisi le ministre, on a tenu une réunion nocturne à la mairie. Ñi ngay wax naan ñooy mag yow dañ fa nekkoon, newuñu fa. Pour te dire, xam nga loo gis rek dañ koy expliquer mu leer. Ba ñu toogee Wakaam toog, Ngor toog, waxtaan nañ ba trouver sax ay solution, ba audience bi waroon na amaat sax. Mu avec mu jamoo Macky voyagé.
Mais président, ñàkk amuk audience boobu, est-ce que du si sabab ñoom ñu continuer di jël fi nga xamante ne moom mooy si piste bi, di yaatal, di dagg, di dem?
Non.
Parce que lu bëri morcelé nañ ko si Parce que sama
Non, yaatal lu ñu di dagg di dem. Dina am yoo xamante ne mënuma ko wax ci télévision.
Objet wu audience bi, nga baal ma foofu.
Non, même Rek, hein.
Objet wu audience bi, je pense que c'était pour mu arrêter morcellement bi nga xamante ne nii ñu ngi koy def, te actuellement président sédd ko wala dénk ko CDC bi.
Non, xam nga réunion boobu bi muy avorté ak bi muy am, bi ñu koy tenir booba, aéroport bi tolloogul ci étape bi mu toll. Il faut voir le temps d'abord. Booba aéroport bi tolluwul ci temps bi, booba aéroport ba la ubbeegul, boobu yooyu yëpp amul. Donc problème bu ne dañ koy teg ci contexte, ci jamono ba mu amee. Jamono ba réunion bi am Ngor, booba aéroport bi kenn tëjugu ko, boobu avion yaa ngi fiy daal ba nëgër ni. Donc ñun lañ doon revendiquer à l'époque, ce n'était pas l'aéroport.
C'était quoi donc?
Parce que tey boo ñëwee, soo ñëwee tey nga xool bande verte bi. Bande verte bi li ko tàllal fii dem ba sa armeel yi tubaab bi, armeel yi fële catholique yi, romb ko dem ba Sacré Cœur, wër pourtour bi dem Ouakam. Mais loolu alali Yoff la, alali lébu la, gi lébu gi la, tànk ñoo ko moom. Tey fii terrain boo fi dugg ab waay Ngor gi si biir, parce que ñun ñëpp ñoo bokk mel na maam.
Ñun ñëpp ñoo bokk benn maam. Maam yi dafa jóge fii dem Wakaam, maam yi jóge fii dem Ngor. Donc lu ñuy séddoo fii si suuf rek, ba Ngor da si séddu, ba Wakaam da si séddu. Loolu moo waral bu problème amee dañuy oote tànk gépp daje, ñu bokk wax.
Am na solo te leer na. Si problème foncier toujours. Président, est-ce que mën nga ma expliquer problème mu Tirkam? Parce que coow li bari na si. Wax ji bari na si. Te vraiment somu xaalis yi ñu siy tudd, c'est un peu colossal. Ay 4 milliards 200 nangam, et cetera. Si loo xam ne nii ba tey nii kenn xamul mbir mi fan la féete, wala naka la demee, wala ñan ñoo ko war a séddoo, wala et cetera et cetera, wala lu si Yoff am, et cetera. Est-ce que foofu mën nga ñu si indil ay éclaircissement?
Waaw, mën nañ ci indi éclaircissement, mais du gudd.
Du gudd, aywa, bismillah.
Parce que dañ koy tënk rek wax la éclaircissement. Parce que nit ki li nga joxe éclaircissement bu gudd, day fekk mu nekk loo xamante ne da nga sa am propriété. Tirkam, nit ñaa ngi koy coow, ku nekk di ko wax. Tirkam Yoff moomu ka. Tirkam Ngor moomu ka. Tirkam Wakaam moomu ka. Tey jii si Yoff mi nga xamante ne moo jur Wakaam jor Ngor, kenn mënu fee génn menn maam mu bay Tirkam wala menn maam mu gor Tirkam, amul, kenn mënu ko fee génne.
Nan lañ ko moomee donc?
Voilà. Tirkam benn génération la rek, mu ngi mel ni comme booy jaay suuf fi ñu nekk nii. Fekk Macky Sall ak Ngor, Macky Sall am fa kër foofu, ñu dem opposé wu si kër gi, mu andi coow lu bari. Macky Sall ñaan leen, ñu bañ, affaire bi dëgër. Macky Sall falu, toppatoo Tirkam, baay bi jox leen ko pour ñu bàyyi kaa foofu. Baay bi bi mu génnee, ñoom ñi nga xamante ne ñoo sa nekkoon di ko dox, ñoo ko moom, ñoo ko utal ay baay, ñoo ko utal ay maam ak i di jaay.
Ah, kon nekk Maa ngi koy déglu, maa ngi koy déglu.
Est-ce que déglu bu baax li ma lay expliquer. Ñooña ñoo utal baay ba baay ak ndey ak ndijaay.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Boo demee ñu tànn Yoof baay ak bàjjan, dem Ngor tànn fa tànta ak mpaañ, dem Wakaam tànn fa keneen, noonu lañ ko defee baay ba. Déglu bu baax li ma lay expliquer. Ñoom ña nga xam ne ñoo ko seqoon di ko dox, ñu dem ba am ay difficulté ci seen biir, ñoom ci seen biir. Kenn ne man maa moom, parce que trop waaye moo nekkoon ci kanam. Yaa ngi dégg? Mu andi xuloo ci seen biir. Ñun dañu ñëw pour départager leen. Ba ñu ñëwee xool document bi ñuy xuloo, lañ leen wax ne document bi baaxul. Parce que document bi bu ngeen ci continuer procédure bi ngeen di dox, lébu géppay tas.
Lu tax?
Parce que baay bi dañ ko def au nom de la collectivité lébu, tout simplement.
Ah, d'accord.
Ba pare na door a cité nit ñooñu. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Collectivité lébu, mais fii boo Kulikoro la. Ba bépp lébu da la ñëw taxaw ne man dama si bokk.
Dama si bokk.
Il a fallu suñu intervention moo si rajouté tànk.
Ok, léegi mu nekk.
Donc tey yéen ñii moomoon seen yëf, libre ngeen bu leen neexee. Bu ngeen jaayee seen yëf, ngeen ne naa may waa Yoff nangam, naa may waa Wakaam nangam, naa may Ngor nangam, libre ngeen si. Donc foofu ñun amuñu pour di si intervenir, naan lii wala lii wala laa, parce que Yoff moomu ko. Une fois de plus. Mu leer.
Loolu moom defe naa leer na.
Voilà.
Kon suñu la déggee bu baax, mooy problème mu Tirkam bi nekkul alalu Yoff, Ngor, Wakaam.
Ok.
Loolu su ma la déggee leer na. Mais dañu foraat ba tey si wewu nag ah. Ñu ne am na première tranche bu génnoon.
Waaw.
Dernière tranche bi ñu bloqué ko.
Waaw.
Kan moo bloqué dernière tranche bi ak wala ñoom seen wàll bopp ñoo ko bloqué?
Ñoom bloqué wuñu ko parce que ñoom.
Wala lu indi blocage bi?
Dafa am ñoo xam ne dañu associé woon ak ñoom. Ñoo xamante ne dañu yor seen société. Ñu doon liggéey ak ñoom, ñu am ay accords yu ñu signante woon ak ñooñu. Tey ñooñu bi ñu déggee ne mbir mi génn na, dañu ñëw taxaw di laaj seen wàlla.
Ah, d'accord.
La nga xamante ne ñoom ñoo ko waroon na moom par rapport ak protocole ba nga xamante dañ ko amoon ak ñooña.
Ok.
Léegi nag ñooña bañ, léegi nag ñooñu tamit opposé wu dem yoon. Loolu moo tax tranche si des génnagul, mais mën na génn sous peu, ça dépend si ñooñu bu ñu déggoo.
Frais Yoff fan lay jëlee xaalis?
Très bien. War naa la dès le début ne la ñun Frais Yoff Ñun Frais Yoff.
Ñu leen loo xam ne. Wala da ngeen am ay cantine di ko louer, wala fan ngeen di puiser seen.
Ñun Frais Yoff.
Waaw.
Maanaam bu ñu ñëwee, ku si nekk day indi expertise am. Ñu waxtaan, xool yan voies et moyens la ñu war a def pour mën a régler tel ou tel problème. Problème bu ñu dugg nag, résoudre nañ ko.
Dugg nañ ay problème de centaine de millions, dugg nañ, astafurlah, des problèmes de centaine de mille, dugg nañ des problèmes de millions. Mais bu si nekk relevé nañ défi bi. Yoff tey bu ñuy wax recette buy dugg si frais Yoff, commission pêche bi nga xam ne Para Diène moo ko jiite, moo nekk sa ginnaaw.
Ok, passage.
Ñooñu ñooy liggéey liggéey bu mucc ayib si géej gi, parce que ñëpp xam nañ ne depuis Mathusalem Yoff si kees yi ñi leen mbaal yi di jox si lañ daañ amee xaalis.
Dañ daan xàmbalu.
Daan nañ jékki-jékki xambalu xambam Yoff, mais xam nga léegi ay mbaalaa yooyu amatul.
Waaw, léeg-léeg. Waaw, moo tax fi mu ne ñëpp di demander.
Bon, léegi ku si nekk da nga créer sa société.
Te dañu dégg ne seen kees yi, dañu dégg ne am na xaalis.
Ah, xam nga dëkk yi amatul ay mbaal. Léegi mbaal yi c'est personnel.
Dañu dégg ne kees yi dafa am xaalis.
Dañu dégg ne kees ak frais dafa am xaalis.
Dafa am xaalis. Léegi nag gars yi di bëgg a xam fan la frais Yoff.
Di am. Waaw, non, dañuy ñaan Yàlla sax kees gi di am xaalis. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que ñun tey jii ñu ngi toll si problème boo xam ne war nañ kaa régler léegi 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 léegi. Mais xaalis boobu sax dañ koy lijjanti bu soobee Yàlla yonentam.
Da ngeen koy.
Dañ koy lijjanti pour régler ji loolu. Gis nga benn naa ngi nii, lii dañ ko war a lijjanti ji. Bon, donc pour te dire que ñun,
C'est-à-dire que amagu leen ko fi à l'instant T, yoru leen fi xaalis bi.
non, ñun bu dëj amee dañuy gisee góor ne non, mën naa joxe 20 000 ans, kii ne non non non, kii ne bàyyi ma jël ko, ñu def enveloppe ñu joxe keneen, ainsi de suite. Noonu lañ koy jàpp, parce que sacrifice foog mu am, amul lu am du la sacrifice. Moo tax ñun suñu but si li ñu gis mooy fexe ba bu ñu laa jógee frais Yoff gii réaliser loo xamante ne bu soobee Yàlla yonente ba Yoff dana si doxee, di ci am loo xamante ne mensuellement mu mën a yor dëkk bi.
Am na solo, am na solo. Suñu mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy seetaan à travers Yoff Média Info, ñu ngi ba tey si suñu émission Nay Leer, ñu ànd si ak Frais Yoff classe 52 56. Mais monsieur le président, ba tey bëgg nañ xam lan moo lié Frais Yoff ak borom ndombu tànk yi, maanaam ku si mel ni saltige, parce que léeg-léeg ñu dégg ne saltige, mag ñi dañuy boole frais ak saltige. Saltige, frais ak saltige, maanaam frais yi dafa am benn saltige boo xam ne ñoom lañ war a àndal su jëm si wàllum coutume.
Ñuy boole qu'est-ce que ça veut dire?
Loolu amul.
Frais chambre la. Frais chambre la.
Waaw.
Jàmbur di chambre. Ndomba yi di chambre ak magi Yoff. Yaa ngi dëgg?
Waaw.
Donc tey ñooñu ñëpp ñu ngi nekk ci kuppalu ndomba yi. Ndomba yi bu décision majeure amee, am na décision yoo xam ne ndomba yi dañuy toog réunion ñoom kese.
Ndombo yi mooy saltige, jaraaf, ndey ji réew ñooñu.
Saltige, jaraaf yooyu. Waaw, loolu mooy ndomb.
Ok.
Réunion seen réunion, wax ci ay problème yu xóot ci dëkk bi. Bu ñu paree demande Frais Yoff mu convoqué conseil des notables, ñu convoqué conseil des notables, ñëpp daje, ñu dugal wax ji, xool na nan lañ koy résoudre.
Conseil des notables, ñan ñoo koy représenté? Mag Yoff la wala nga limal ma ñan ñooy yan kuréel ñooy?
Conseil des notables Frais Yoff la, Jàmbur, Magi Yoff, ndombu tànk yi, représentant imam, le représentant du xalif.
Waaw.
Loolu mooy conseil des notables.
Le conseil des notables. Ok, loolu defe naa ne leer na aussi. Mais bu fekkente ne def ngeen assemblée, ma revenir tuuti, su fekkee def ngeen assemblée ba pare, ki nga xamante ne moom laa wax léegi mooy saltige, moom moo leen introniser, yéen introniser fële si jumaa ji, non wala déet?
Ñooñu installé
Sur instruction des
sur instruction de ndombu tànk.
Loolu
Ndombu tànk yëppay topp.
waaw.
Waaw, moom mu jóg installé frais yi, les nouveaux frais.
Kon donc moom ba loolu cër la wala ban comprendre ma
Du dara.
Non, du benn cër.
quoi.
Mu ngi mel ne ñu daje tey, ñu daje ñun ñii bureau Frais Yoff, ñu war a introniser kii, ma jóg ne Badou introniser ko, c'est la même chose.
Ok, donc defe naa ne loolu leer na, mais man dama yaakaaroon ne ñu bari yaakaar ko aussi que ne frais bu ñëw foog mu àndax ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy mooy benn saltige, su ko defee moom mu introniser woon.
Pourquoi ngay àndaa benn saltige te àndoo saltige yëpp?
Mais dama leen di dañuy demaat phase passe pub, ñu dem passe pub, ñu ñëwaat. Sama gars yi, bu leen bouger.
Activité matin, activité soir.
Yéene si xool dara antogo. Activité matin, activité soir.
Farwaali ngeerooy wuli ñaani ngañ yee jam wuli coor waaw waaw wuli gay naago yoo yee yoo jam farib ma ay waay xibaar yi di leer fii lay leere. Yoff Média TV man de bëgg naa leen Yoff Média Info. Xanaa xamoo gaañi duñu bind lu ñaaw a ñaaw te duñu wax lu ñaaw a ñaaw. Ni histoire bi amee noonu lañ koy nettalee, bu ñaawee ñu rafetal ko. Wuli ñaani ngañ waaw waaw yii jàpp leen dina mës a baaxee. Yàlla ngeen doon ay télé yu mag a magee yaay woo yii jëm fari ma man Abu Cubalo nag saa bu ma yeewoo suba teel Yoff Média Info rek laay seetaan ba pare di déglu nag affaire yi.
Mbokk yi, xarit yi, fi ngeen tegoon seen baaraam foofu la ñu ngi gis ba tey si suñu émission Nay Leer, ànd si ak Frère Yoff, classe 52 56. Prési dafa am benn charte bu ñu commencé di bind, bu ñu ko bindul ba pare pour coutume bi, xëy na pour def ay sanctions wala critère de sélection wala critère de fal comme ni ñu koy waxee. Léegi charte yooyu, yow lan moo si sa xalaat?
Sama xalaat.
Ah, ndax yow impliqué nañ la si, yaa ngi ci biir?
Non, impliqué wuñu ma ci parce que ñoom ba ñu koy def, booba dafa am lu ñu doon daw entre ñu naan ay ñaari frère yu mu xamul. Moo taxoon bëgguñu woon a dugg si côté boobu, laal sax fa waxi frais waxuñu ko.
Ci charte bi amu ci.
Non, dama ne ñoom ba ñuy dugal di liggéey.
Ah, ok.
Xoowuñu benn frais par rapport à ça. Bon, mais li nga xamante ne mën laa mën a wax si charte boobu, mën naa la wax ne ay nit yu daje organiser kuréel pour de xeet biir ak xeet. Ñoo daje di réunion pendant des années ba créer charte boobu. Mais dama yaakaar ne buñ ne charte coutume, coutume moo ko moom, luy doxal coutume la. Donc loolu boo koy def te impliqué loo coutume ci biir la ngay def, c'est voué à l'échec. Parce que man sincèrement lire naa charte bi, am na si point yoo xamante ne ànd naa ci, am na si point yoo xam ne ànduma ci. Bon, loolu nag nit ku nekk ak sa conviction. Man na ma gisee warul demee noonu. Keneen gisee ne ni warul demee noonu, keneen gisee ne war na demee noonu. Comprendre? Donc moo tax charte coutume boobu mënuma la ci wax lenn parce que jusqu'à nos jours intéressé gul coutume Yoff.
Ah.
Foofu rek laa ma dem.
No comment. Kon doy na waar.
Waaw.
Beneen bi, mais président ba tey. En cas de dysfonctionnement ci désignation, kan mooy régler problème?
Waaw. Bon, su fekkente ne ndomb dafa am problème bu mu def,
Waaw.
mu nekk problème majeur boo xamante ne bi oo nañ ko si nekk wax ak moom, mu reconnaître les faits. Coutume du fulli, déedéet, coutume du fulli. Bu ñu la falee jaraaf, sang ndomb moo ngay deyaale. Sanction bi nga xam ne moom la coutume di def mooy da lay sanctionné, doo fekk ndajam Yoff, doo fekk fu ñuy waxtaanee yëfi Yoff.
Dootoo am, dootoo jël décision daal maanaam.
Doo ko fekke. Loolu mooy sanction ba. Mais ndomba gi turu jaraaf diw du dañ.
Du dañ. Ah, coutume noonu lay sanctionné. Ok, mais bu fekkente ne à l'heure actuelle ni nga xamante ne ni noonu lañ koy gisee si Yoff, ñaari bureau si benn génération am, mais loolu bu amee, kan moo war a régler le problème?
Mais kii war a régler le problème, wax naa la que depuis le début. Nee naa la le conseil notable, nee naa la le conseil de notable oote na, prononcé woon na sur la question boobu. Wax ñun sincèrement dépassé nañu loolu. Ñun honnêtement, ñun doxuñu di xalaat ne am nañu deuxième bureau, xalaatuñu ko sax, nekkul sax suñu xalaat. Et puis seetlu naa ne dëkk bi aussi si ñii nga xam ne ñooy gën a compliquer situation bi si la ñu bokk. Parce que tey boo dëkkee si dëkk, juddu màgg, da ngay jàng xam lan mooy coutume, xam ne yéen nii ngeen di doxee, xeet wi nii la mel, lébu nii la, nga jàng lépp ba xam ko. Soo ko xamee, am na yoo xam ne su traversé di nga xam logique bi te doo xaar ku la ko wax.
Mais donc tey ñun waruñu woon a nangu, ñun en tant que population, ay nit di ñu tenir en otage. Je l'ai dit la dernière fois si reportage bi nga mujj a def sunu kër, je l'ai dit, waruñu nangu nit ñi di ñu tenir en otage. Waruñu ko nangu, waruñu nangu du moins ñun ñuy tenir nit ñi en otage. C'est pas normal, c'est pas normal, la génération 52 56.
Am na solo.
C'est pas du tout normal. Il faudrait que nit ñi delloo si seen xel te xam ne dëkk bii, ñun ñëpp ko bokk. Ku siy xëcc rek da nga xëcc pour defar dëkk bi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc nit ñi bu ñu deelee, ñëpp ñëpp a ñëw di jaalante si suñu biir.
Sama technicien Waaw, dama lay joxaale nga defaale sa kàddu gu mujj rek, nga sant gërëm.
Kàddu gu mujj gi mooy d'abord ba may démarrer dafa am loo xam dama ko fàtte. Muy loo xamante ne lii dafa di si ñun. Metti ñu lool. Ba léegi mënuñu ko fàtte, muy suñu camarade Maye Ibra Gueye mi nga xamante ne moo yoroon commission litige si conflit si dëkk si Fra Yoff, te liggéey si liggéey bu mucc ayib.
Macha Allah.
Ñu ñàkk ko si phase boo xamante ne amoon na solo trop trop si démarche Fra Yoff fi ñu toll woon. Mu nekk une perte boo xamante ne ba nëgër ni ñun dañu koy remémorer ba nëgër ni si suñuy xol.
Macha Allah.
Ñi ñaan dëkk bu ñu laa terminé aussi, dinañ ko jàng ñaanal fa jàngal. Ñu wax imam mu joxe ñaan pour ñu ñaanal ko bu ñu laa terminé. Mais sans plus tarder aussi, di remercier aussi suñuy collaborateurs yi nga xamante ne fépp foo xamante ne toll nañu fa, ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale. Doon naa la fi sànq tout à l'heure bailleurs yi nga xamante ne pare woon nañu pour jox ñu karo yi, nombre karo yi si jàkk si jumaa ji. Ak ñi ki nga xamante ne pare woon na pour offrir 400 millions pour mu dugg si jumaa ji. Ak ki nga xamante ne ki moo waroon defar préau bi à hauteur de 56 millions. Donc ñooñu tey ñun mënuñu toog fent duñu leen gërëm.
Ñooñu moom Yàlla nañ ñu xaar
bu ñu tolloo si tuuram Maam Jere, ñoo si man. Bu ñu toogee ba tuuram Maam Jere si suñu génération de la amee. Fra Yoff fi jaar yëpp kenn mësu ko def. Si suñu génération kese la amee la tuuram Maam Jere di am, ñu say dégg ay millions ñu ne Fra Yoff a ko joxe. Suñu génération kese la am. Mosula am. Donc tey li nga xamante ne mooy Yoff nganka Yoff, te ñu xam ne lii mooy histoire Yoff, mooy culture Yoff, ñun dañu ko naw, dañu ko fonk. Donc lépp lu ñuy def dañ ko siy jiital di ko def te di ko def te duñ ci caaxaan pour di ko liggéey. Donc ñooñu dañu am pour di leen gërëm, di leen sant, di passer message par rapport ak wax yi nga xamante ne toujours ñu koy dégg ci dëkk bi, nit ñi di wax way dafa am génération boo xamante ne dafa war a ñëw jël Fra Yoff. Nous les tendons la main bras ouverts. Ñun duñu xëccoo toogaay Fra Yoff. Bés bu ñu sentir ne ñoom war nañoo mën a ñëw, nañ jaar ci yoon wi, dañ dem sa mag ña. Bu mag ñi validé rek ñu abal nañ leen. Ñun amuñu ci benn problème pour loolu. Loolu pour ñu, c'est bien à préciser, pour que nit ñi xam loolu, parce que Yoff dafa nekk dëkk boo xam ne dañu bëgg événement te lu jot rek ñu utal ko wax ju ne. Wax ji day bari, di nga dégg version bu ne. Moo tax je tenais à le clarifier ici, pour que ñëpp dégg loolu, xam ne ñun du ñu mës a def objection si képp koo xamante ne génn ñëpp ñoo xamante ne dañu war a ñëw pour jël Fra Yoff.
Macha Allah, am na solo.
Merci beaucoup, je vous remercie.
Am na solo mbokk yi, vraiment émission bi, bon, ni ko Olof Ndiaye di waxee rek, li nga xam ne moo duuf si nag wi xajul si cin li vraiment. Mais dañ leen di jox dig rek si beneen émission, si beneen yaatal. Mais balaa ñu tëj, dañuy jox Imam Amar mu ñaanal ñu, ñaanalaale ñu Pape Mame Ibra, vraiment Yàlla yërëm ko, jéggal ko te xare ko aljana. Su ko defee ñu tëj émission bi ak imam, incha Allah.
Jàng fatiha, salaatal fatihi, ayatal kursi, ñetti ixlaas, falaxe, naas, salaatal fatihi. Bismillah.